Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi deesuwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. Tey na ñu ngi dellusiwaat rek ci tomb bi nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan, te mu doon tomb boo xamante ni moom mooy tomb xalaat, te muy xalaat ci li nga xamante ni moom la suñu Borom subhaanahu wa taala amal ci diggante asmaan ak diggante suuf, nga xamante ni loolu lépp di ay kawteef, di ay kiimtaan. Nga xam tey ñu ngi waxtaan rek ci diggante li nga xamante ni moom mooy alquran ak science, ngir maanaam ni nga xam ne noonu la alquran di waxee dara, ñu dem ba jëmmi jamono science dikk, maanaam gën a firndeel ngir a dëggal loolu alquran doon wax. Loolu lépp rek di tegtee ne maanaam alquran ji ci aji kawe ji subhaanahu wa taala ci la bàyyi ko. Nga xamante ni day tegtal ni rek ndax li nga xamante ni moom mooy xel, suñu Borom daf koo bind mu doon lu màgg, doon lu kawe, doon lu yéeme, ba suñu Borom wax ne binduma sax lu ko gën a yéeme. Nga xamante ni sunu Borom moomu nga xamante ni moom moo bind xel, daal di koy def nag, nga xamante ni xel moom munta lijjanti mbir yi fii ci àdduna. Maanaam moo tax suñ Borom di wàcce ay mursalina ak i anbiyaaw ak i awliyaaw ngir ñu ñëw ci àdduna ngir di ñu leeralal mbir yi. Ndax léegi xel toujours mën naa rafetlu loo xamante ni moom ci jëmmi boppam mën naa rafet ci moom, waaye rafetul ci keneen. Nga xamante ni tey ji mën ngaa rafetlu, mën naa am loo xamante ni yow ci sa gisin rafet na ba nga rafetlu ko lool, waaye tey boo egsee ci keneen, ci moom rafetut. Maa masalan li rafet ci yow am na koo xamante ni maanaam loo rafetut ci moom, man it li rafet ci man am na koo xamante ni loo rafetut ci moom. Léegi nu ñuy def mooy suñ Borom subhaanahu wa taala dafa wàcceel ñu li nga xam moom mooy misaan. Wa wadaa al misaan allaa tataxaw fil misaan wa aqimul wasna bil qisti wala tuqsirul misaan. Mooy lépp loo xamante ni sa xel xalaat na ko, loolee bu dëppoo alxuraan ak sunna, loola xalaat bu jub la, xalaat bu baax la, xalaat bu ñuy téye la. Waaye lépp loo xamante ni sa xel xalaat na ko, loola daal di wuuteeg li alxuraan wax, wuuteeg sunna, soobaa dañuy xam ne xalaat boobu, xalaat bi dafa am lu ci sikk, seytaane da cee laxasu. Ndax doomu aadama ñi nga xamante ni noonu la aw yaramam di feebaree, noonu tamit ni la jëmmam ni muy feebaree, noonu la xelam di feebaree, noonu la xolam di feebaree, noonu la it ak ruuxam di feebaree. Moo tax fi mu toll nii suñ Borom indil ñu nattuwaay yi nga xamante ni léegi foofu la ñuy sukkandiku di ci natt ay mbir. Lépp lu dëppoog loolu nag muy alxuraan ak sunna rek moom dañ koy jël, waaye nag lépp lu dëppoo wutam moom rek loolu duñ ko jël. Moo tax léegi li nga xamante ni yow day rafet ci yow mën naa rafet ci bañ a rafet ci keneen. Masalan tey li nga xamante ni moom mooy ku ne xam na ne sunu Borom subhaanahu wa taala am na, nga mën koo indil gëm ne suñu Borom subhaanahu wa taala ku am la, te it ak dëgg la bu wér a wér a wér. Noonu nga xamante ni nag noonu nga gëmee ne am na, am na keneen koo xamante ni ci xelam lay sukkandiku ba daal di dàqaat loolu. Nga xamante ni tey ki nga xamante ni dafa gëm suñu Borom dib jullit, maanaam argument yi nga xamante ni ci lay sukkandiku ngir mën a indi firnde ci amuk suñu Borom gi subhaanahu wa taala, keneen ki nga xamante ni maanaam gëmul suñu Borom subhaanahu wa taala, argument yooyu tamit ci lay sukkandikuwaat. Même argument yi nga sukkandiku rek, ci argument yooyu ci lay sukkandikuwaat ngir wane ne Yàlla amul. Moo tax léegi xel munta lijjanti li nga xamante ni moom mooy mbir yi. Moo tax suñu Borom doon wax ne bu ngeen demee ba nga xamante ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasuli, bu ngeen demee ba nga xamante ni maanaam xëccoo ay mbir wala ngeen wuute ci ay mbir, da ngeen koy delluwaat ci li Yàlla wax ak li yonante bi wax. Su ko defee bu ngeen delloo ci Yàlla, delloo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, soo baa lañ ci wax rek ngeen àtte woo ci loolu, jàpp ci loolu. Bu ko defee nag noonu ngay gisee kon Xam ne kon xel munta lijjanti mbir yi, faaw kon ñu indil ko fu muy nattoo, fu ñuy nattee mbir yi. Ndax ci àdduna rek da ngay gis ne li fi nekk ci ay diine, maanaam ku ci nekk yaa ngi woote ne yow li nga nekk moom mooy dëgg, te jàpp nga ne képp koo xamante ni maanaam wuute na ak yow rek, moom jàppul ci dëgg. Ki nga xamante ni maanaam xamut, jug na di xalaat, jug di xool ngir wër, ngir gëstu ak dëgg. Maanaam bu demee ci jullit bi, jullit bi daal di koy woo, wax ko ne ko moom lim gëm moom mooy dëgg. Nga dem ci chrétien bi, mu wax la moom it lim nekk mooy dëgg. Léegi nag su ko defee, suñu borom daal lay jox xel. Xel mi nag ci boppam moom mooy li ngay utiliser ngir maanaam xool, nattale li nga xam moom mooy ak dëgg. Ndax tey jii suñu borom subhaanahu wa taala def na, masalan tey li nga xamante ni moom mooy christianité, nga xamante koo xamante ni dafa doon ab chrétien, am na ay lu mu gëm te indil na ko ay lay yoo xamante ni moo tax mu gëm loolu. Masalan tey jullit bi sax ci lañuy commencé, ndax diine moom benn rek la, te ñun liñ jàpp mooy lii Alquran wax: inna diina inda Allahi l islaam. Diine fa suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy lislaam. Daa di wax ne sax keneen ku jàpp beneen diine bu bokkata Alquran, kooka bu yowmal xiyaamee dafay pet, duñ ko nangul loolu. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Képp ko jàpp beneen diine bokkut ak diine islaam, na xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dafay perte. Islaam moom mooy diine mursalina yi ak diine anbiyaaw yi ak diine awliyaaw yi, waaw, diine yi malaayika yi tamit. Kon ci suñ borom subhaanahu wa taala benn diine rek moom la reconnaître, te moom mooy diine islaam. Waaye comme dañuy waxtaan ci diggante li nga xamante ni moom mooy masalan tey science ak diggante science ak alquran, moo tax ñuy jiital lii ngir nga gis ne rek maanaam xel munta lijjanti mbir yi, daa munta lijjanti mbir yi ci boppam. Ndax da ngay gis loo xamante ni da ngay dem ci yeneen diine ñu wax leneen, maanaam ñu dem ba jëmmi jamono xam-xam ñëw daal di dàq loolu, daal di koy génne. Loolu lépp incha Allah danañ ci dikk. Waaye da ngay gis alquran moom saa su waxee lam wax fi, maanaam virgule bi gën a néew, science lu mu développé, lu mu avancé avancé, munta fexe ba génne ci benn virgule bi gën a néew. Ndax léegi yow bu fekkee da ngaa jug di wër, jullit bi wax na ne moom di la gëm, nga dem ci ki nga xamante ni maanaam christianité la, mooy la moom lii la gëm, daal di ci indi ay argument, indi ci ay firnde. Nga dem ci ki nga xamante ni judaïsme la, mu wax la moom lii la gëm, indi ci ay firnde, indi ci ay lay ngir dëgëral pas-pasam, ngir firndeel na moom li mu gëm ak dëgg la. Nga dem ci ki nga xam ne hindouisme la, mu wax la ne moom lii la gëm, lii moom mooy pas-pasam. Waaw, nga dem ci ki nga xamante ni bouddhisme la, mu wax la ne moom lii la gëm, lii moom mooy dëgg. Nga dem ci ki nga xamante ni zoroastrianisme la, mu won la ne moom lii la gëm, lii moom mooy dëgg. Nga dem ci ki nga xam ne sikhisme lañ koy wax, mu won la ne moom li mu nekk mooy dëgg, lii mooy ak moom, ku ko jàpp jàpp nga dëgg, ku ko bàyyi bàyyi nga ak dëgg. Nga dem ci nga xam dañ koy wax jainisme, mu wax la ne moom lii mu nekk dëgg la. Nga dem ci koo xamante ni dañ koy wax confucianisme, maanaam mu wax ne moom li mu nekk dëgg la. Nga dem ci koo xamante ni atheiste la, mu wax ni moom li mu nekk dëgg la. Nga dem ci koo xamante ni agnostique la, mu wax li mu wax moom li mu nekk dëgg la. Kon ku ci nekk léegi da ngaa woote xam le ne yow li nga nekk maanaam dëgg la. Su ko defee nag, masalan bu ñu jëloon benn misaal ku mel ni bouddhisme, ñoom dañuy gëm ne li nga xam mooy pas-pasu wahdatul wujud dañ koy gëm, nga xamante ni lépp Yàlla, maanaam jant bi, weer wi, maanaam biddiw yi, yooyu yëpp Yàlla lañ. Maanaam nit ki sax moom ci jëmmi boppam Yàlla la, jaan jeeg, mbaam yeeg, fas yeeg, xar yeeg, bëy yëpp Yàlla, garab yeeg, maanaam yooyu yëpp dañ leen bëgg a jàppee muy suñu borom. Moo tax ñoom da ngay fekk ci ñoom ñu am lu toll ci 330 millions yàlla, te loolu jëmmi logique sax rek daf koy dàq fintoon yi. Kon maanaam xel buñ ci bëggee sukkandiku rek Maanaam xel dafa dootu mën a lijjanti mbir yi, ndax yow li ngay rafetlu, maanaam keneen da ko dafa rafetut ci moom. Ndax fi ne al maanaam islam lu set la, lu sell la, waaye am na ci ñoo xamante ni fii rafetut ci ñoom. Waaw, am na ñoo xamante ni fii rafetut ci ñoom, te fekk kan moom mooy dëgg. Yeneen diine yi des na ñoom dañoo tegu cim xel, dañoo tegu ci xel, te al maanaam lislaam dafa teguwul ci wàllum xel. Moo tax kon mu ngi noonu. Waaye buñ duggee ci jëmmi li nga xamante ni moom mooy tax a jug dëgg, te muy waxtaan ci diggante li nga xam moom mooy science ak alquran, ni nga xamante ne alquran noonu lay waxee mbir, science dem ba jëmmi jamono mu ñëw daal di koy leeral, daal di koy dëggal, waaye ne kat lii maanaam nii rek la demee. Te fekk bi ko science di génne di ko wax, suñu borom waxoon na ko lu ëpp 1400 at lu teg. Te ka ko doon wax fa mu dëkkoon doonoon ab désert. Jamono yooyu télescope amut, benn jumtuwaay boo xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir mën a gis wala ngir mën a découvrir lenn ci li suñu borom bind ci asamaan amut. Moo tax suñu borom xamoon na ne danañ dem ba jëmmi jamono ñu daal di egg ci mën a am ay matériels yu ñuy mën a gisee kawtéef yi suñu borom yi. Ndax kawtéef yi suñu borom dëgg, ngir nga mën koo gis, ngir nga mën koo xam, da ngay jëfandikoo ay matériel. Moo tax suñu borom di wax ne: qul unzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tuxni al ayatu wa nuzuru an xawmi laa yuminuun. Nee na kawtéef yooyu ma def, li muy yéeme yéeme, li muy rëy rëy, li muy màgg màgg, ñi gëmut suñ borom moom du leen jariñ dara. Waaw, la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakin akthara nnaasi laa yaalamuun. Suñ borom nee ni ma bindee asamaan, bindee ko suuf, moo gën a yéeme fuuf ni ma bindee doomu aadama. Te doomu aadama ku ne xam na ni nga xam ne noonu la yéemee, ndax ki nga xamante ni mooy scientifique bi njëkk a gis ni suñ borom bindee maanaam doomu aadama, ay yi ko nga xamante ni moom moo koy dëggal, dañ ko jël maanaam bind ko ci anglais, jox ko ko, mu jàngat ko, xool ko, daal di wax de ni ko alxuraan waxee. Te moom mi ko doon wax expert la ci wàll googu, li jëm ci li ñuy wax human development, maanaam human embryonique. Loolu expert la ci fi mu toll nii. Nga xamante ni bi mu ko jàngatee xool, dafa ne benn virgule bi gën a néew ñoom liñ xam ci ni doomu aadama ni muy soqi ko, ni muy màggee, fi muy jaar, étape yooyu yëpp ba ni muy génne, liñ ci jàng ak liñ ci gis ak ni ko alxuraan waxee, benn virgule amu ci wuute. Moo tax loolu lépp di tegte ne alxuraan ci suñu borom subhaanahu wa taala ci la bàyyi ko, waxi suñu borom subhaanahu wa taala la, waaye du waxi mbindeef. Ndax boo demee ci yeneen diine yi nga xamante ni diine la yoo xamante ni, masalan tey boo jëloon bible, même boo doon wax ak koo xam ne sax chrétien la, maanaam ci ban bible ci ngay référé wu? Ndax da ngay dikk John wax lii, Matthew wax lii, nga dem keneen, keneen wax lii, keneen wax lii, kon léegi ci ban ngay référé wu? Waaye nag boo dikkee ci alxuraan, day wax ne moom benn képp la. Yàlla moom alxuraan moom moo koy sàmm, moo koy wattu. Waaw, amul benn ixtilaaf bu ci nekk. Waaw, moo tax suñu moo ne: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Bu fekkoon ne bàyyikoowul ci suñu borom subhaanahu wa taala, kon dañ ci fekk ay ixtilaafaat yu bëree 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 bëri. Waaye nag bàyyikoo gi mu ci bàyyikoo ci suñu borom, nga xamante kiy wax ak kiy jëf ak kiy def kenn la, moo tax mbir yi amul jaxasoo. Law kaana fihima alihatun illa allahu la fasrata. Bu fekkoon ne ñaari yàlla am, kon suñ borom mën naa wax fii dara, keneen wax fee lee, keneen yeneen, maanaam yàlla ji day wax lii, yeneen yàlla ji wax lee. Su ko defee contradiction day am. Waaye ñàkk gi nga xamante ni alxuraan mënu ci benn gis benn contradiction, mooy wane ne ci suñu borom subhaanahu wa taala ci la bàyyi ko. Moo tax suñ borom doon wax ne maanaam bu ngeen yaakaar ne alxuraan yi maanaam bàyyikuwul, maanaam moom yonente bi li muy wax ni ay waxi boppam rek la, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ay waxi boppam la, indi leen lu ko mel, indi leen sax ab aaye, kenn mënu ko indi. Te challenge boobu suñ borom defoon ba tey kenn mënu ko. Mu yoon ne kon alxuraan ci suñ borom la bàyyi ko. Boo ko dee wax, boo ci naree soppi aaye wala maanaam maska wala tomb, xale bi gën a néew mu naan loolu bokku ci.
Te xoolal yeneen diine yi ci des, suñu borom nim ci coobareem, maanaam gis nga dafa soppeeku, ñu dugal ci waxi nit. Moo tax xel bu fekkee ne maanaam yow ci sa xel rek ci ngay sukkandiku ak ci say logique nii, maanaam mu ngi noonu. Moo tax kon Alxuraan lépp lu mu wax, maanaam virgule du ko dindi, virgule du ko dindi. Science bu ko xamul sax dana dem ba jëmmi jamono mu egsi ci gis ne nii Alxuraan ni mu waxee nii rek la tëddee, nii rek la demee. Masalan tey buñ jëlee li nga xamante ni mooy suñ borom mi wax ci Alxuraan wax ne: summa stawa ila samaai wa hiya duxaanun fa qaala laha walil ardi itina tawan aw karhan qaalata atayna taa'iin. Suñ borom nee na dafa bind asamaan, bind suuf, woo leen na leen kaay leen ngeen ñëw, tawan aw karhan, ci mu neex leen ak mu naqar leen, kaay leen. Asamaan ak suuf dikk rëpp fi kanam suñ borom subhaanahu wa taala, ne ko ñoo ngi nii di topp say ndigal, di jëfe say ndigal, di wat ni ko ay say tere. Wa awxee fi kulli samain amraha. Suñ borom nee na ma digal asamaan ak suuf ku ci nekk say mbir, biddiw yi, jant bi, weer yi, ku ci nekk am nga mission boo xamante ni moom la suñ borom subhaanahu wa taala dénk. Suñ borom nag nee na juddug kawnu bi, juddug planète yi, galaxie, yooyu yëpp ci seenu njëlbeen ci Big Bang dafa mel ni benn lu mel ni après Big Bang dafa mel ni ñoom seenu juddu dafa commencé ci li ñuy wax duxaan, seenu njëlbeen ci galaxie, universe, ci univers bi. Ci seenu njëlbeen suñu borom nee na mu ngi commencé ci lu mel ni saxaar. Te science bu njëkk dafa gëmoon ne ñooñu ci seenu njëlbeen dañoo commencé lu mel ni gaz. Waaye nag science di dox, di dox, xam-xam di dox, bañ dem ba gis ne déedéet, ndekete loola kat saxaar la woon, waaye bokkut ak gaz, ndax gaz ak saxaar ñaar yu bokkuñ. Moo tax ñu xooli baat boo xamante ni baat bu gën a méngoo lay doon ak duxaan boobu Alxuraan wax, muy baatu smoke ci anglais. Mais baat boobu sax baat bu bees la, waaye bu njëkk ñoom liñ jàppoon mooy gaz la woon rek ci njëlbeen gi. Waaye su Alxuraan dafa wax ne duxaan la, nga xamante ni ci anglais boo ko translaté maanaam li mu lay jox mooy smoke. Kon Alxuraan ci boppam lépp lu mu wax, science day dem ba jëmmi jamono mu découvrir, gis loola ne nii kat la ko Alxuraan waxoon, daal di firndeel, dëggal ne Alxuraan moom mooy dëgg, téereb suñ borom la subhaanahu wa taala. Kon yooyu yëpp di tegtal ne suñu borom subhaanahu wa taala moom moo bind, moo sàkk, moo amal. Te lii du wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye waxi suñu borom subhaanahu wa taala la. Ndax bu njëkkoon nit ñi sax dañoo gëmoon ne suuf si ci boppam dafa tàpp ndar, nga xamante ni roowut, mel ni ab bal nii, dafa tàpp ndar. Waaye ci atum maanaam 1577, ki ñuy wax Francis Drake moom moo gis ne suuf si kat ndekete maam dafa roo, nga xamante ni tàpp ndarut. Te loolu bi ko Francis Drake di ko wax ci 1700 1577, fekkoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko bu yàgg, lu ëpp 1400 at ak lu teg. Alxuraan doon na wàcc di ko xibaar, di ko wax. Te ba ko Alxuraan di wax, jamono yooyu télescope amut, lenn lu ñuy mën a jëfandikoo ci jumtuwaay yi nga xam dañ koy jëfandikoo léegi ngir di mën a gis kaawteef yi suñu borom yi ci ni mu bindee kawnu bi ak yi ci des yépp, yooyu amutoon. Waaye boobu Alxuraan ma ngi doon wàcc di ko wax. Ci jamono ji biñ dikkee ñu gis ne ni ko Alxuraan waxee woon noonu la tëree, dara soppiku ci. Kon ndax léegi jotul doomu aadama bi daa di xalaat ne léegi tiiri bii nga xamante ni ba muy wàcc dara amagutoon ci yii, te léegi li mu waxoon lépp bi egsee ci jamono science dëggalaat na ko, wax ne nii la tëddee. Nit ki xalaat xam ne kon lii moom mooy ak dëgg. Nga xamante ni kon ni nga xamante ni moom moo lay xamal ne suuf si dafa ron ci guddi ak bëccëg. Suñ borom subhaanahu wa taala dafay wax ne: alam tara anna Allaha yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli. Xanaa gisoo ne suñu borom mooy génne guddi gi ci biir bëccëg, di génne bëccëg gi ci guddi gi? Ndax ku ne xam na ne guddi buy ñëw du jekk rek dugg, Maanaam jékki-jékki rek ne tay lëndëm, bëccëg gi tamit bu ñëw di jékki-jékki ne tay daal di leer, déedéet. Waaye dafay def ndànk-ndànk, di dugg ndànk-ndànk, nga xamante ni maanaam guddi gi day dugg di lëndëm ndànk, di lëndëm ndànk ba lëndëm gi mat sëkk. Buy leer day ñëw di leer gi, lëndëm gi di génn, muy leer ndànk, leer ndànk ba leer naññi. Loolu ni as suuf si bindoo noonu nga xam ne luy mel lu ron, loolu moo waral loolu. Suñ borom def guddi, def bëccëg fii ci suuf, mu nekk ay ñaari kiimtaan. Waaw, wa ja'alna layla wan nahaara aayatayni fa maxawna aayata layli wa ja'alna aayata nahaari mubsiratan. Mu nekk ñaari kawtéef. Waaw, te planète bi ñu nekk mooy planète bi nga xamante ni dafa am guddi, am bëccëg. Waaye am na yeneen planète yoo xam sax amuñu guddi, amuñu bëccëg. Yooyu di kawtéef suñ borom. Suñ borom subhaanahu wa taala, ci ñun ni ñuy dundee fii ñu nekk ci àdduna, xam nañ ne ku ne xam na ne seconde minute moo ko ëpp, ku ne xam na ne minute maanaam waxtoo ko ëpp, ku ne xam na ne waxtu li nga xamante ni moom mooy bis moo ko ëpp, ku ne xam na ne bis semaine moo ko ëpp, ku ne xam na ne semaine weer ko ëpp, ku ne xam na ne weer atu ko ëpp. Waaye ci planète yi da ngay fekk planète yoo xamante ni suñ borom day def bis gën a, maanaam am na ci planète yoo xamante ni benn bis moo ëpp aw at. Te fii ñu nekk nii, xam nga ne bis 24 heures de temps képp la, at mi nekk 365 jours yi teg juróom-benn waxtu. Waaye nga dem ci planète boo xamante ni maanaam benn bis moo ëpp am at. Nga xool suñ borom foofu noonu muy bindee mbir yi. Kon suñ borom ku yéeme la subhaanahu wa taala ci ni mu bindee asamaan ak suuf. Moo tax muy wax ne la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin akthara naasi laa ya'lamuun. Ni mu bindee asamaan ak suuf moo ëpp, moo gën a rëy, gën a yéeme ci ni mu bindee asamaan ak suuf. Ni mu bindee asamaan ak suuf moo gën a yéeme, gën a rëy ci ni mu bindee doomu aadama. Kon ni guddi gi ak bëccëg gi di duggee ak ni muy génnee, loolu firnde la ci ne jëmmi suuf si dafa ron. Te suñ borom da ngay demaat ci alxuraan mu ñuy leer laal lu mel noonu, ndax suñ borom muy wax ne xalaqa samawati wal arda bil xaqi yukawwiru layla ala nahaari wa yukawwiru nahaara ala layli. Nga xamante ni mu ngi dëggal di xamle ne suuf si dafa ron. Nga xamante ni suñ borom moom mooy ki bind, mooy ki sàkk, mooy ki amal. Te lu ne nam ko waxee rek noonu la demee. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Yéen ndax da ngeen maa gën a xam li ma bind? Gënoo leen ma ko xam. Moo tax ni mu ko waxee rek toujours noonu lay demee. Moo tax feneen fi ci alxuraan da ngay gisaat daal ne suñ borom wax ne wal arda baada dalika daxaaha, maanaam wal arda baada dalika daxaaha, maanaam suñ borom moo bind suuf si def ko mu yore saklu bi nga xamante ni moo la amee mooy lu mel ni ab nen, nga xam roowut ba mel ni ab bal ni mu roowee, waaye dafa yor saklu bi nga xam ne mooy comme ab nen ni mu bindoo, am cubb ci kaw ak cubb ci suuf. Nga xamante ni jant bi maanaam leer gi fa mu féete jëm fa ne tàyyi foofu noonu, foofu ñooñ ñooy ñi ne ci bëccëg gi, beneen wet ga ne ci guddi ga. Bu tourné ba nga xamante ni ci jant bi bu tourné féete ci ña nga xam ñoo nekkoon ci guddi ga, jant bi bu jëmee ba leer gi féete foofu, ñoo ñu ne ci guddi bëccëg, léegi ñeneen ñene ci guddi. Suñ borom tëralee noonu bis yi, ñii buñ nekkee ci guddi, ñii ne ci bëccëg. Nga xam ne jëmmi jant bi sax ak leeram, jant bi fi mu toll nii dana fenk. Xam nga fi ne jant buy fenk, masalan tey Sénégal bu jant bi fenkee ne taa yi nga koy xool naan jant baa nga nee, fekk na jant bi maanaam bi mu fenkee weesu na ko ba am 8 minutes nga daal nga doog a gis leer gi. Nga xam bu ko rombee noonu muy rombee vif goog muy def noonu, leer ga ak maanaam jeexinte leer ga lay bàyyi foofu ba am 8 minutes nga doog koy gis. Nga xam fi ngay taxawee naan jant baa nga ne, fekk na booba jant ma nga Inde wala ma nga Siin, weesu na ko bu yàgg ba am 8 minutes nga doog koy gis. Nga gaawaay bi nga xamante ni bu ne vif romb rek dem na, fi nga koy fiin naan ma nga nëlee, jóge na fa bu yàgg taxawut. Ndax suñ borom moo tax ma ne wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul asiisil alim, moom dafay daw taxawut. Kon suñ borom subhaanahu wa taala ku yéeme la, jalla jalaalu waasa kamaalu. Kon Suñ borom moom nag moo wax ne suuf si moom ci jëmmi boppam, moom mi ko bind moo wax ne suuf si dafa rond. Ok, nga xamante ni tamit masalan ci diggante science ni nga xam ne noonu lay dikkee di gën a leeral, di gën a firnde ne alquran maanaam ci suñu borom la bàyyi ko. Da ngay gis ci science muy leeral di wax ne jëmmi jant bi, leeru weer wi, bu njëkkoon science dafa gëmoon ne jëmmi weer wi dafa am leerug boppam, dafa am leerug boppam. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono science gisaat ne déedéet, leerug weer wi mu ngi bàyyeekoo ci leerug jant bi. Nga xam jant bi mooy jël doole, maanaam saa boo xamante ni jant bi fenk na ba jël kàttan ak doole ji ko suñ borom jox mu dóor ko ci li nga xamante ni moom mooy weer wi, weer wi dafay leer, mooy tax muy jëlaat leer googu di ko sasaarewaat ci àdduna bi ngir suuf si mën a leer. Te loolu bi nga xamante ni science mu ngi koy gis, di ko découvrir, di ko gis, fekkoon na alxuraan maanaam lu ëpp 1400 alxuraan doon na wàcc ci koo xamante ni ci désert la nekkoon, dara amutoon ci matériel, télescope wala jumtuwaay bi muy mën a jëfandikoo ngir mën a gis loolu wala mu koy mën a xam. Suñ borom doon wàccee alxuraan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko xamal loolu. Nga xamante ni suñ borom mu ngi wax ne: tabaraka allazi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa xamaran muniran. Suñ borom neen moom mu bind, tabaraka allazi jaala fi samaai burujan, Yàlla mu bind asamaan, def ci li nga xam mooy ay burj, taarale ko li nga xamante ni moom mooy asamaan si. Wa jaala fiha sirajan, muy dellu ci li nga xamante ni moom mooy jant bi, muy dellu ci li nga xam moom mooy jant bi. Jant bi moo yore tàngu tàng jër, nga xamante ni siraajan wahaajan, lamp bu tàng jër boo xamante ni moom mooy jël ak leeram di ko sànni li nga xamante ni moom mooy weer wi, weer wi di leer, wa xamaran mu niiran, leer gi daa di tamponné ci li nga xamante ni moom mooy weer wi, weer wi daa di leer. Moo tax sax nit ñi ñuy mën a dem ca weer wa dafa taxaw, ndax weer wi moom tàngut, ak leer rek la amee, moo tax ñu mën faa dem. Waaye loolu kenn ñimewu koo def ci jant bi. Jant moom dafa tàng jër. Wa anzalna minal mu'siraati maa an sajjaajan, maanaam niir wi dafa fees dell ak i ndox. Maanaam léeg-léeg gis niir woo xamante ni li ciy ne ci ndox rek moo ëpp géej yi, géej yi ne ci àdduna bi yëpp. Léeg-léeg gis niir woo xam la muy ëmb ci ndox, maanaam kenn xamu nu mu toll. Ndax suñu borom mu njëkk bi mu wax ne maanaam dafay wàccee taw bi, muy wàcc di bàyyi ko asamaan. Bu njëkk dañoo jàppoon ne taw bi dafay bàyyi ko asamaan, waaye xam-xam dem na ba leeral ne nekkte yoo maanaam taw bi ci niir bi rek lay bàyyi ko. Waaye xam-xam iggutoon ni ci jamono yooyu ñu xamoon ne ci niir yi lay bàyyi ko. Waaye bi xam-xam ne ba egsi ci, fekkoon nañ ne alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaajan, jant bi moo yore tàngoor woo xamante ni mooy naj di nal niir yi di wàcce taw bi. Nga xamante ni moo ngi mel ni noonu nga xam boo tëjee sa taal, boo taalee jël sa baraada def ci ndox, da ngay gis ne bu tàngi jir ndox mi day yéeg di yéeg ba egg ci kaw, bu yeggee ci kaw dafay wàccaat. Yooyu yëpp nag di jëfi suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax léeg-léegi sax bu ñu lay jàng am na ñoo xamante ni dañ lay bëgg a génn loxob Yàlla, dina won rek ci saaxir si ni muy amee, waaye fekk loolu lépp suñu borom a koy def. Taw bi day gis ñoo xam ne dañ lay wax li ñuy wax water cycle, nga xamante ne lay woon ni muy yéegee ak ni muy wàccee yooyu noonu. Nga xam ne léegi yow bu yàggee dootoo gis ki nga xamante ni moom mooy jëf, fekk suñu borom mooy jëf, waaye nag di jaar ci li mbind subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon suñ borom waxoon nañ ci alxuraan bu yàgg nañu jant bi moom moo aw tàngoor la yore, waaye weer wi moom ak leer la amee, moo tax ñu mën caa dem. Tabaaraka allazi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha siraajan wa xamaran muniiran. Su fekkoon ne kiy wax du kenn, kiy def ak kiy sàkk du kenn, bu waxee fii lii, bu ëllëgee boo demee ci alxuraan ci feneen da koy waxewaat neneen mu jaxasoo. Moo tax suñu borom ne afalaa yadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Bu fekkoon ne suñ borom alxuraan yi bàyyikuwut ci suñ borom, da nga ci fekk ay ixtilaafaat yu buuti yu bëri. Day wax fii lii, boo liggéey mu wax fee leen mu jaxasoo.
Waaye bu suñ borom waxee fii lii, da ngay demaat ci beneen aaye, nam ko waxee woon foofu, même chose noonu la koy waxewaat. Kon nam waxee woon ne tabaaraka allazi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa xamaran muniiran, noonu ngay demee waat ci Alquran feneen di gis muy wax ne alam taro kayfa xalaqa Allahu sab'a samawatin tibaaxan wa jaala alxamara fihinna nuuran wa jaala shamsa sirajan. Même sens bi la amaat, yokkul wàññikul, noonu mu ko waxee rek noonu la demee. Nga xam na mu waxee woon ne wa jaala fiha sirajan wa xamaran muniiran, noonu la waxee ne wax jaala alxamara fihinna nuuran wa jaala shamsa sirajan. Muy wane loolu lépp kiy wax ak kiy sàkk kenn ki la. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki bind, mooy ki sàkk, mooy ki amal. Nga xamante ni sa weye baaraam yi rek bokkule woo ko kenn. Yàlla mi nga xamante ni moom moo sàkk sa baaraam yi, ca ka njëkk a judd ba ki mujjee judd, kenn du ci bokk ak wey baaraamam yi, maanaam ni ko suñ borom bindee. Nga xamante ni ci doomu aadama yi rek fii rek, maanaam boo tegoon sab loxo dem teggi, keneen teg loxo, ci doomu aadama yi yow mën nañoo xam ne yow boo fi tegee, ma tegoon sama loxo, keneen teg loxo, mën nañ ko xàmmee, xam ne kii teg loxo bi ak ki tegoon loxo bee bokkuñ. Ba ci portable yi sax loolu da ko mën a ràññee. Mën ngaa jël sa portable teg ci sa baaraam mu di ko tijji wala mu di ko tëj. Boo ñëwee teg ci beneen baaraam bu bokkute ba ca nekkoon, appareil moo naan la baaraam bi fi tegu bokkute bi fi tegoon. Kon njëkkate yooyu rek ñoo mën a xàmmee loolu, waxtuma la Yàlla mi bind loolu nag sàkkee ko noonu. Nga xam moom xam na baaraam bi sàkkoon naa ko atum 1900 nangam, kon biñ eggee ci 2003 duma sàkkaat bu mel noonu. Baaraam bi amoon na ca 1700 nangam. Nga xamante ni yooyu suñ borom xam na ko, jaxas dara jaxasuwut ci moom, loolu lépp xam na ko. Mooy tegte ne kiy wax ak kiy jëf, kiy def kenn képp la. Te noonu muy waxee nag ci Alxuraan, noonu ngay fekkee lu mu wax, nam ko tëralee, nam ko waxee, boo demee feneen noonu nga koy fekkewaatee, amul soppiku, amul jaxasoo. Waaw, loolu lépp di tegte ne kiy jëf ak kiy def moom kenn la. Moo tax suñ borom bi mu waxee ne dafa def ci jant bi aw tàngoor, maa weer yi am ak leer, Yàlla njëkk ko, maanaam Yàlla moom naka jëkk taqale na diggante ak leer aku tàngoor. Moom wax na ko bu yàgg. Science kay mooy dem ba ci yàgg mu doog a gis ne weer wi moo amee ak leer, jant bi amee tàngoor. Waaye suñ borom moom lu mu wax virgule dees ko ci dindi, ndax moom mooy ki ko def. Kon xam-xam mooy dem ba egg ci gis nii la ko Alxuraan waxee, nii la demee. Ok, kon nit ki mooy xalaat xam ne kon kii wax lii maanaam moom mooy dëgg gi, mu topp dëgg googu noonu. Waaye suñ borom nee na loolu lépp nag nga xamante ni ñoom gis nañ ko, xam nañ ni mu demee, xam kawteef yooyu yëpp fekk ci Alxuraan suñ borom wax ko. Suñ borom nee na wa maa tuxnil ayaatu wan nuzuru an xawmi laa yu'minuun. Ñi gëmul moom du leen weddi, du leen jariñ dara. Jëmmi Alxuraan ji nga xam leer la sax, am na ñoo xamante ni maam ak réer la leen di dolli. Kon xel yi ak xol yi ñooy lën, ñooy gumba, waaye du bët yi rek. Xol moom mooy gumba. Walakin taamal xulubu lati fi sudur, bëti xol yi ñooy gumba waaye du bët yi. Kon yooyu yëpp suñ borom mu ngi ñu doon xibaar, dooñ ko wax ci jamono boo xamante ni fi xam-xam toll, fi jumtuwaay toll, maanaam eggu fi woon. Kon loolu mooy xamal ne Alxuraan ji dëgg la. Science day dikk di leeral, di gën a firnde ne Alxuraan moom téere suñu borom subhaanahu wa taala, te amul benn religion booy dem di ca fekk muy wax ni kaw na wi bindoo ak ni ko suñ borom bindee, ngay dem ci téere ba di ko fekk foofa, ñëw ci xam-xam science di ko dëgg laa lu dul ci Alxuraan. Li ñuy wax human embryonic wala human development, na muy waxee ni doomu aadama di sosoo ba ni muy matee ba ni muy génnee, doo ko fekk ci beneen téere, ci beneen diine bu bokkut ak lislaam, bokkut ak diine islaam. Moom képp ngay fekk ci Alxuraan muy wax ni doomu aadama di juddoo ba ni muy génnee, ni muy matee, nam koy waxee ak ni ko science di gisee, virgule du ca changé wu. Ndax ki sàkk, ki amal, ki bind moom ci boppam mooy wax. Ki sàkk, ki amal, ki bind moom ci boppam mooy wax loolu. Waaw, kon kooku kenn gënu koo xam la muy wax ak la muy def. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Kon yëpp di dëggal ne Alxuraan waxi suñ borom subhaanahu wa taala la. Ndax Bu njëkkoon, science ak européens yi ak philosophie yi dañoo gëmoon ne jëmmi li nga xamante ni moom mooy suuf si mooy centralu kawnu bi, moo ne ci digg kawnu bi, jant bi daw di ko wër, biddiw yeeg planète yëpp daw di ko wër. Nga xamante ni bu njëkk loolu lañ gëmoon. Maanaam ci jamonoy Ptolémée, ki ñuy wax Ptolémée, ci ay jamonoom scientifique yi ak philosophie yi ñoom loolu mooy doonoon seen gëm-gëm, mooy gëm ne jëmmi li nga xam mooy suuf si moo nekk ci digg kawnu bi, jant bi di ko wër ak mboolem planète yëpp ñu di ko gëm. Nga xam église bi loolu gëmoon, loolu lañ doon jàngale, loolu mooy li xam-xam saxaloon ci jamono yi. Moo tax ma ne diine yi nga xamante ne ci des léeg-léeg dañuy wax loo xamante ne xam-xam dem ba dindi ko, dàq ko. Moo tax léegi da ngay gis ñoo xam ne sax masalan dëkk yi boo fa dikkee da ngay gis ñoo xamante ni ay chrétien la ñu doon, waaye tey fi noonu nii baat bi rek ko fi nekk, danañ ko tuddoo, waaye nag taxul ñu gëm ko, ndax lañ doon saxal ca xam-xam ci ay jamono léegi di ko wax ba tasaare ko jàpp ne mooy dëgg gi. Xam-xam day dem, science dem ba découvrir war ne loolu demewul noonu. Moo tax ci jamonoy Ptolémée yi scientifique yi yëpp ak philosophie yi loolu lañ gëmoon. Waaye bi nga xamee ne jamono ngi dox bañ egg ci 1512, ci atum 1512 am na benn scientifique bi ñuy wax Nicolas Copernicus, moom moo découvrir gis ne jant bi kat mooy centralu li nga xamante ni moom mooy kawnu bi, suuf si di daw di ko wër ak planète yi ci des yëpp ak biddiw yi ñu daw di ko wër. Loolu bi mu koy wax fekk na alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Alxuraan waxoon nañu bu yàgg nañu maanaam jant bi mooy central bi, suuf si daw di ko wër ak yi nga xamante ni mooy mbooleem planète yi nga xamante ni ñoom la àndal. Te wax ji bi ko Nicolas Copernicus di wax loolu, rey nañ ci ay nit, tëj nañ ci ay nit, la ñii taal nañ seeni kër, ñii génne nañ leen, ngir booba dañ doon wax li wuuteeg li église bi gëmoon. Ñu jàppee wala ay njabarkat yoo xam dañuy génn rek di wax loo xamante ni teguñ ko fenn. Moo tax ñu ci bëri dañ leen a rey, ñii dañ leen a génne, te fekk lañ doon wax mooy li nga xamante ni mooy dëppale alxuraan di wax. Te ñoom ñii ñëpp doon ko wax, amul kenn ku ci xamante ni maanaam yaa ngi doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te alxuraan ñoom bi ñuy wax li lu ëpp 1400 alxuraan mu ngi doon wàcc di ñu jàngal loolu, diñ ko jàngal. Nga xamante ni léegi bi mu waxee loolu, te moom mi dañuy wax ne maanaam moom mooy baayu képp koo xamante ne astronomie la. Nga xamante ni philosophie yi nga gis ni ak scientifique yi ñii dañuy dellu ci ñii, masalan ñoom ñooy seeni baay, ñuy dellu ci ñoom. Te ñii li ñuy wax nii du lu bees, alxuraan jàngale woon na ko bu yàgg, jàngale woon na ko bu yàgg, waaye mu ngi ci seen école yi ñu di ko jàngale, di leen naw ak kii, fekk yàlla waxoon na ko, yonent bi doon na ko jàngale ci jamono joo xamante ni jumtuwaay amut, matériel amut, dara luñ koy mën a jëfandikoo ngir mën koo gis amut. Biñ demee ba egsi ci nag atum 1609, am keneen ku ñuy wax maam Johannes Kepler, mu wax ne Johannes Kepler daal di découvrir gis ne yëmul ci rek ne suuf si dafay daw di wër jant bi, waaye dafay daw it di wër boppam. Nga xamante ni bokk na ci li ñu ko gën a xamee mooy moom moo découvrir gis ne suuf si yëmul ci ne day daw rek di wër jant bi, waaye dafay daw it di wër boppam. Te yooyu biñ koy wax, alxuraan waxoon nañu ko bu yàgg, alxuraan xibaaroon nañu loolu bu yàgg. Alxuraan doon wax ne wa huwa allazi xalaqa al-layla wan-nahaara wash-shamsa wal-xamara kullun fi falaki yasbaxun. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na moom moo bind guddi, bind bëccëg, bind jant bi, bind weer wi, kullun fi falaki yasbaxun. Ku ci nekk yaa ngi daw te di daw di wër jant bi, yemoo ci wër jant bi, waaye nag yaa ngi daw di wëraale li nga xamante ni mooy sa bopp. Nga xamante ni vitesse bi nga xamante ni moom la suuf si daw di ko wëree jant bi, amaan na beneen vitesse boo xam moom lay daw di ko wër boppam. Alxuraan bi science di dem di découvrir loolu di ko gis, alxuraan waxoon na ko maanaam lu ëpp 1400 ans, alxuraan waxoon nañu ko. Loolu lépp di tegte ne alxuraan waxi suñu borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Kon yooyu yëpp di dëggalaat, di firndeel ne kenn rek moom mooy ki ko wax, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Boo xoolee li nga xamante ni moom mooy galaxie bi nga xamante ci lañ nekk, ñu koy wax Majarra Darbu Tabbaana, Ñu ko wax Milky Way galaxy, yaatuwaayam ak rëyaayam lu muy rëy rëy, te galaxie yi am ay galaxie galaxie ñoom li ñu gisagoon rek la ca des kenn xamu nu mu toll. Te bokk na ci galaxie yi nga xam ñoo gën a tuuti, muy galaxie bi ñu nekk. Te xoolal ngir système solaire bi, jant beeg lim àndal ci planète ak yooyu yëpp, ngir ñu jeexal benn dawru ngir wër ko, dana am 250 millions yi at ngir ñu jeexal ko. Kon nga xool loolu yaatuwaayam. Te loolu boo ko dindi woon ci àdduna bi, da ngay mel ni ku jël ab toq ndox ci géej gi, du ci dara. Waaw, tey jii mënoon nga maam àdduna bi sax amoon na noo koy xoolee nii, da ngay mel ni ku gis benn fepp suuf nii. Waaw, maanaam tey jii am na photo ni ñu koy photo nii won la ko, buñ la wanee ne lii mooy àdduna bi doo ko gëm, day mel ni benn fepp suuf ngay gis nii. Te fekk ñun loolu ci ñun la rëy. Waaye ci malaayika yi am na ñoo xamante ni àdduna bi mën nañ koo kepp ci seen weex te duñ ko yëg. Am na ñoo xamante ni mën nañ koo teg ci seenu xefu bët te duñ ko yëg. Nga xamante Yàlla bind na ñu gën a kawe, bind na ñu gën a rëy li ñuy gis ak li ñuy dégg ak li ñuy xool. Da ngay xool mbindeef yoo xamante ni àdduna bi maanaam kenn xamul seen tolluwaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Seydina Jibril feeñoo ca xaaru Xiraa, dafa tiit daw génn, fu mu xool di ko gis ci asamaan, bu xoolee asamaan di ko gis, bu xoolee suuf di ko gis, bu xoolee ci ndeyjooram di ko gis, bu xoolee ci càmmoñam di ko gis. Maanaam jëmm ji occupé espace àdduna bi yëpp, foo xool di ko gis. Mu tiit ndax lam jàkkaarloo ëpp na ko doole ba mujj gi mu daano xam. Moo tax waaye nag bi ruux dundee ba jëlaat dayoom, jëlaat ab màggam, ba mu demee bay rañaan, ba mu tasanteeg Seydina Jibril ak mboolem ñi nga xam ñooy malaayika yi, dañoo mel ni ay soccet ci kanamam. Moo tax ruu moo gën a màgg malaayika yi, ñoo moo ko gën a kawe. Kon sunu borom subhaanahu wa taala jëll jalaalu wa azza kamaalu ku màgg la, ku yéeme la, ndax doomu aadama képp ñimewul jinne. Jinne bis bu la bëggee def lu bon doo ko àttan, ndax bokkoo leen ni leen suñu borom subhaanahu wa taala binde. Te jinne ñimewul malaayika, malaayika ku gën a yéeme fuuf, malaayika ñimewul suñu borom subhaanahu wa taala. Te àdduna bi li muy rëy rëy, li muy yéeme yéeme, benn malaayika képp ko rëbb ci rëdd ci aw laafam. Li muy rëy rëy, li muy yéeme yéeme yépp, benn malaayika ko rëdd ci aw laafam. Te biir malaayika yi sax am na ci yeneen malaayika yoo xam ñimewuñ sax Munkar ak Nakiir. Nga fekkaat ci ñoo xamante ni maam ñeenti malaayika yu dëgër yu yéeme yoo xamante ni ëllëg yoom xiyam bu leen nit ñi gisee dañuy jàpp ne ñoom ñooy Yàlla, ba naan ñii suñ borom muy nii ci ñii. Waaw, bañ naa ne subhaanahu alaysa fiina walakinahu aati, bàkk nañ, sabbal nañ aji kawe ji, du kenn ci ñun, waaye nag mu ngi ñëw. Boobaa ci liñ jékki-jékki gis benn leer gu ne tay, ñëpp xam ne nag jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu ngi ñëw. Waaw, nga xamante ni leerug suñu borom gi keroog bu nee tay, xol yëpp danañ yëg ne aji kawe gaa ngi ñëw ngir àtte mbir yi, mu leeral fépp. Kon Yàlla du kenn te kenn du moom. Waaw, kon Alxuraan lépp lu mu wax, science dafay dikk ngir di ko leeralaat, di dëggal, di firnde ne moom waxi suñu borom képp la. Waaye li mu wax ak nam ko waxee, science du ci génne benn virgule bi gën a néew. Moo tax suñu borom di wax ne wa huwa alladi xalaqa al layla wan nahaara wa shamsa wal xamara kullun fii falaki yasbahun. Ku ci nekk rek yaa ngi daw yor sa vitesse bopp, di daw di wër sa bopp, waaye nag di daw di wër jant bi. Kon ñii nga xamante ni tubaab bi ñoom la ñuy gëmloo, di ñu rëyal seeni tur, dañuy wax naa ñu ni lépp luñ fi gis fekkoon na Alxuraan waxoon na ko ba yàgg, 1000 at ak lu ko lu ëpp 400 waxoon na ko. Ndax bi jullit ñi noté Andalousie muy Espagne lu ëpp ay téeméeri téeméeri at, bi nga xamante ni dem nañ ba topp àdduna, alal jeeg caaxaan yeeg yooyu, tubaab bi biñ dikkee daal leen dàqaat, noot leen, génn leen, dañu leen a jël seen téere yañ bindoon, seen xam-xam ya, Daal di koy soppi, bind ko ci seeni langage. Téere yi ñu lakk ko, kenn gisatu ko. Képp koo xam ne da ngaa ñëw di jàng langage bañ ko bind, da ngay jàpp ne langage boobu ña koy wax rek ñoom ñoo génne xam-xam boobu. Fekk xam-xam bi ci Alxuraan ci la bàyyi ko. Moo tax maanaam am na boroom xam-xam bind wax ne bu fekkutoon bindikati arab yu njëkk yi fi nekkoon doon bind, maanaam européen fi ñu toll tey seen développement duñ fi eggagun. Waaye kenn ñi mu daawoon wax xam-xam te delluwoo ci maanaam bindikati xam-xami Alxuraan yi nga xam ne ñoo doon nekkoon ci lislaam di borom xam-xam, maanaam européen yi daawuñ ñimee wax luy gën a néew te delluwuñ ci ñoom. Kon tey bu ñu indilee ay nit daal di ñuy leen di rëyal, wax ñu ne lii ñoo ko gis fii, ñoo wax lii, ñu jàpp ne ñoom kat ñoo ko gis, waaye mu ngi noonu. Fekk Alxuraan waxoon nañu ko: maa faratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na bàyyiwuma ci Alxuraan dara, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Même boo xamut, bu ci xam-xam eggee di nga ko xamee, waaye Yàlla nee na bàyyiwuma ci dara. Kon science day leeral di gën a firnde ne Alxuraan waxi suñu Borom subhaanahu wa taala la. Niki noonu maanaam science gis na ne maanaam tey ni ma waxoon ne Alxuraan kii wax kenn la. Xam nga suñu Borom mi waxee tamit ne wa huwa allazi xalaqa al-layla wan nahaara wa shamsa wal xamara kullun fi falakin yasbahun. Ci Alxuraan da ngay demaat feneen muy wax ne la shams yanbaghi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbahun. Même ni mu ko waxee woon fee rek, noonu la koy waxewaat fee. Kon bu fekkoon ne keneen ñaari Yàlla dafa am, Yàlla ji day wax lii, keneen wax lee, bu boobaa mbir yi jaxasoo. Bu Yàlla yéenee nii, keneen ko wax ko nee, doo xam looy jàpp. Waaye Yàlla miy wax na kenn la, moo tax li muy wax ni mu ko waxee woon rek noonu lay tëree, dara du am lu ci yàqu, maanaam du am jaxasoo. Moo tax ba mu waxee ne wa samsu wal xamara kullun fi falak yasbahoon, da ngaa dikkaat ci beneen aaya mu waxaale la samsu yanbaxi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fi falak yasbahoon. Ba léegi loolu muy war ne waxi suñ Borom subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef, du waxi mbindeef. Ndax soo demee ci masala, damay jox misaal rek ci Bible, maa ngaa dem ci John, John wax la lii, nga dem ci Matthew, Matthew weddi waxi John. Kon bu fekkoon ñaari Yàlla am, bu kii waxee kii day wedd lii, wax yi jaxasoo, doo xam boo ci topp. Waaye kii wax kenn la, moo tax li muy wax lépp noonu lay demee. Kon bu waxee fii ci Alxuraan, da ngay demaat feneen, nam ko waxee woon, nam ko tegee woon rek noonu lay demee. Moo tax suñ Borom challenge wax ne bu fekkoon ne bàyyikuwul ci Alxuraan la wajadu fihi ixtilaafan kasiran. Waaye ba léegi kenn mësul gis ci Alxuraan virgule bii gën a néew ci ak wuute amu fi. Loolu lépp di tegte ne Alxuraan waxi suñ Borom la, waaye du waxi mbindeef. Kon jalla jalaalu wa azza kamaalu. Kon nit ki dafa war a xalaat ci yooyu, xam ne suñu Borom soo jiimee góorgóorlu ngir jiima gis ak dëgg, ngir jiima xam, soobaa dina la xamal. Wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Suñ Borom neen ñi jihaad ci sunu yoon, ñun dinañ leen ci gindi. Kon science toujours dafay leeral di gën a dëggal wax yi suñ Borom subhaanahu wa taala, ne Alxuraan téeréb suñu Borom subhaanahu wa taala. Masalan science gis na nee na jant bi ak leeram, maanaam science gis na ne jant bi dafay daw, te xam na ne am na barab bu mu daw jëm fa, ñu tuddee ko solar apex. Nga xamante ni science dem na ba gis ne jant bi dafa am barab bu mu daw jëm fa, te xam nañ ne ala kulli xaalin dana fa egg, te fa la daw jëm fa, ñu tuddee ko solar apex. Nga xamante ni ñoom bi ñuy gis loolu, fekk na Alxuraan lu ëpp 1000 at ak maam 400 waxoon nañu ko, di wax ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul azizil alim, di wax ne jant bi dafay daw jëm ci barab li mustaqarrin, ci ab barab boo xam saxwaay la boo xam fu la jëm, dalika taqdirul azizil alim. Nga xamante ni su fa eggee suñ Borom dafay terminer mbooleem lu amoon ci àdduna lépp, dafay terminer, dafay jeex, dara dootul am. Loolu bi ko science di gis, fekk na Alxuraan waxoon nañu ko ñun bu yàgg ci Alxuraan. Science dem ba jamono yi mujj yi mu doog koy gis. Te science it gis na nee na maanaam li nga xamante ni mooy jant bi ak leeram nekku ne dafay tàkk rek jëmale fu leer di jëmale fu kenn xamul, waaye bis dana ñëw leer gi fay.
Ne kamaj fay. Te loolu Alxuraan xibaaroon nañu ko, xibaaroon nañu bu yàgg nañu leerug jant bi dana dem ba mu yàgg mu fay. Yonente bi waxoon na, nee na bis ci bis yi danañ xëy kenn du gis jant bi. Boobaa nit ñi danañ jaaxle, danañ jàq, danañ tiit. Jant bi ñu xool foo xool ci asamaan si doo ko gis. Ñu xëyaat bis ba ca topp, kenn gisaatul jant bi. Nit ñi jekk ci jaaxle yi jaaxle. Ñu xëyaat gis jant mu jógee ci fële ca sow ba di ñëw. Nee na bu boobaa képp ku doon dund doo fi yendu. Nga xamante ni science dem ba gis ne nag jant bi ak leeram maanaam dana dem ba jamono bis ci bis yi dana dem ba mujj daal di fay. Te fekk Alxuraan loolu waxoon nañu ko ñu nit: wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru azizin alim kullun yajri ila ajalin musamman. Te suñ borom natt na ko, xam na bis bañ fay yegg, waxtu wañ fay yegg, lépp suñ borom xam na ko, tëral bind lépp teg. Buñ fa eggee, lépp lu amoon ci àdduna, bu jant bi fayee, lépp lu fi amoon dana raax, dana nax saay. Te tàngoor wii nga gis ci tàngooru àdduna bi rek, température àdduna bi rek, dana dem ba jimmi jamono tàngooru jant bi ci boppam day fulu, day gën di yokk ba mujj gi géej gi dañuy bax, suuf si di bax. Su boobaa kenn du fi mën a nekk. Te loolu lépp dina am ci àdduna balaa àdduna tukki. Kon yooyu yëpp di ay mbir yoo xam science day dem di gis, waaye di dem ci Alxuraan, ñu fekk Alxuraan doo ñu ko xibaar, doo ñu wax ne nii lay demee. Muy tegtal ne Alxuraan waxi suñu borom subhaanahu wa taala la, waaye du waxi mbindeef. Kon yooyu yëpp luñ ci gis rek nañ xam ne maanaam Alxuraan waxoon nañ ko bu yàgg. Ndax diggante asamaan ak suuf, lépp lu fi nekk Yàllaa ko bind. Kon moom mi ko bind, nam ñu ko xibaare noonu la demee. Allazi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma. Diggante asamaan ak suuf, suñ borom nee na maa bind li fi nekk lépp, muy galaxie, muy maanaam planète yi, muy biddiw yi, muy burj yi, lépp suñ borom nee na maa ko bind. Ba ci xeer yi fi nekk ak ci diggante yi, yooyu yëpp suñ borom nee na maa ko bind, maa ko fi def. Allazi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma. Kon Alxuraan rek moom mooy dëgg. Ndax boo xoolee ci atum 1925, am na benn American astronomie bu ñuy wax Edwin Hubble. Moom dafa wax ne gis na moom mooy ki njëkk a découvrir gis ne adduna bi dafay yokk. Ndax dafay gis ne galaxie yi toujours dañuy gën di sori, di gën di avancer, di gën di sori, di gën di dem. Muy sukkandi ci yooyu nag di ci def ay jàngat, di xool ba gis ne adduna bi kan ndekete dafay yokk. Nga xamante ni bokk na ci liñ ko gën a xamee mooy gis gim gis ne adduna bi moom dafay yokk. Nga xam tey jii fi mu toll nii, boo demee ci ki nga xamante mooy Stephen Hawking, ci livre bu mu bindee tuddee ko A Brief History of Time, dafay wax ci téere boobu ne bokk na ci 20e siècle bi, bokk na ci li ëpp solo ci li science gis mooy découvrir gi ñu découvrir gis ne adduna bi dafay yokk, dafay gën a yaatu. Te Alxuraan ñii bi ñuy découvrir di ko gis, amul kenn ku ciy dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Alxuraan ci jamono boobu ma nga doon wàcce di wax ne wassamaa banaynaaha bi aydi wa inna la musiun. Suñ borom neen maa bind asamaan te ñoo koy yaatal. Ba suñ borom bindee àdduna ba léegi, kenn mësta dox ba egg gis ne àdduna fi la yem, kenn mësu koo gis. Am na ko doon def di jéem a xool fii àdduna bi yem, dugg rek ci kii bi di dox rek di jëm ngir xool dox ba mën a yegg fi nga xam ne fi la àdduna bi yem. Ba léegi kenn tegu ko bët. Noonu la naxasaay dem, kenn xamut fu mu ne. Te àdduna ba mu amee ba léegi kenn mun laa wax ne la àdduna bi fii la yem. Man nga fay nattal ne nag naan fii la yem ak nii la toll ak yu mel na, waaye kenn mun laa wax fu àdduna bi yem. Ndax doomu aadama musul dox ci àdduna ba gis fi àdduna bi yem. Loo xamul fa mu yem nag, noo koy nattee? Kon Yàlla rek moo xam loolu, subhaanahu wa taala. Diiwul nag Yàlla ci boppam jox nañu ay nattuwaay, ndax doomu aadama suñu ma dafa am yu ko tënk, waaye tiiwul rek ñu xam ne àdduna bi moom fa mu yem moom rek Yàlla ko xam. Moo tax Seydina Hamza ba muy jébbalu daa wax ne kat daa xool ba fa bëtam fa mu yem, mu gis ne fa bëtam yem boo fa yeggee jéggi na ko, am na day gën a sori. Mu gis ne nag ki bind lii jommante naag moos Ñu koy tënk rek di ko dugal ci néeg boo xamante ni ñeenti poto lay doon. Kooku gën naa màgg loolu, gën naa kawe loolu. Kon suñu borom moo ko bind te moo xam nu mu toll, subhaanahu wa taala. Foo dox ba egg fa, maanaam ba jàpp ne sa bët fii la yem, boo fa eggee weesu na ko. Yàlla rek xam fu mu yem. Kon ñoom bi ñuy découvrir di gis ne adduna bi dafay yokk, Alxuraan waxoon nañu ko lu ëpp 1400 lu teg ne wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun. Yàlla neen maa bind asamaan, maa bind suuf, maam te di ko yaatal. Nga xamante ni toujours day gën di yaatu, di gën di dem. Ndax fi ñu toll nii, fii ñu toog nii rek, am na ay biddiw yoo xam fi ne boo fa doon dox di fa dem, mën ngaa am bu fekk amul loola fa mën a yóbbu moom, mais ci waxin bu fekkoon ne am na loola fa mën a yóbbu, mën ngaa am ci at bi ci digganteem ngir dem fa rek, mën ngaa am ci yoon wi 200,000 at te doo fa yegg. Nga xamante ni yooyu yiime la lu suñ borom bind. Moo tax suñ borom la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi, waaye nag walaakinna aktara naasi laa ya'lamuun. Loolu nag li muy yéeme, li muy kawe, wa maa tuxnil ayaatu wan nuzur an xawmi laa yu'minuun. Nee na ñi nga xam gëmuñu moom du leen jariñ dara dara dara, ndax du leen waar. Kon lépp luñ fi gis rek, Alxuraan waxoon nañ ko. Juddug adduna bi, juddug kawnu bi, Yàlla ma ngi ñu ko doon wax, di wax ne alam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kaanataa ratqan fa fatahnahuma wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Suñ borom nee na lépp dafa doonoon lu mel ne bul, jekk-jekk rek mu ne tëll daal di toj. Suñ borom génne asamaan, génne suuf, génne biddiw, génne weer, génne jant bi, génne lépp daal di ciy génne. Alxuraan ba mu ñu koy wax 1400 lu teg, booba arab yi xamuñu woon sax yooyu noonu, amuñu woon benn matériel boo xamante ni mooy tax ñu mën a wax ne xam nañ, moo tax ñu xam li amuñu ko woon, yëgguñ ko. Te Yàlla mu ngi doon wax ay duñu ko wax, diñu wax ne maam nii la tëddee, nii la demee. Alxuraan xam-xam dox bañ yegg ci gis ne kat mu ngi noonu na ko Alxuraan waxee woon, ñu fekk ko mu amee noonu, dara changé wu ci. Loolu lépp di dëggal ne li suñ borom subhaanahu wa taala ne lii suñ borom moom moo ko bind subhaanahu wa taala. Kon science toujours dafay dëggal waxi suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax loolu di tegte ne kiy wax, kiy bind, maanaam ki wax kenn la. Moo tax li mu wax fii rek, boo demee feneen moom koy wax, moom moo nga fay fekk. Ndax boo demee ci Alxuraan dafay wax ne science dem na ba gis ne nit ki sax même buy ñëw ci àdduna ak dégg-déggam mooy njëkk ñëw. Nit buy ñëw ci àdduna, dégg-déggam mooy njëkk ñëw. Bu nee ba yàgg, gis gi daal ciy tegu. Ñu dem ba mu yàgg, xam ak xàmmee ak ràññee daal di ñëw. Nga dem ci Alxuraan mu xibaar la ko 1400 ans lu ko ëpp, suñu borom xibaar na la ko ci Alxuraan. Science dem ba dégg fa gis ko, ñu dem ci Alxuraan fekk waxoon na ko. Suñ borom di wax ne wa ja'alna lakumu samaa wal absaara wal afidata. Yàlla moo bind li nga xamante ni mooy ak dégg, moo la defal li nga xam mooy ak dégg. Même booy faatu sax, sa dégg njëkk a dem, sa gis dem, sa xam-xam dog caa topp. Moo tax suñu ma ne wa ja'alna lakumu sama dafa tegaloo de, nee na sama teg ca absaar, daal di ci teg nag afidata, xol daal di doog a ñëw. Gis bi mu ñëwee, dégg bi mu ñëwee, xol gis ñëw, yooyu ñoom xol ak ñooñu doog ci topp. Kon science dem di dikk fa di ko gis, ñu dem ci Alxuraan fekk mu wax ko ba. Te boo demee ci yeneen aaye, na ko suñ borom waxee woon, nam ko tege woon, noonu la koy tegaleewaat. Loolu di tegte ne kii wax kenn la, ndax bu dutoon lool mën naa wax fii lii jiital dégg, nga dem ci feneen mu jiital gis wala mu jiital xam, yooyu yëpp moo jiital feelee. Waaye même aaye ci des da ngay dem fekk nam ko tegalee woon fee, noonu la koy tegalewaat fee. Wa ja'alnaa lakumu sama wal absaara wal afidata, mu wax ko fii. Nga demaat ci beneen aaye, suñ borom di wax ne inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa ja'alnaahu samian basiran. Fa ja'alnaahu, mu gis nga dégg gi la njëkk indiwaat tegaat ci bis, ñu dem ba gis loolu lépp. Nga demaat ci beneen aaye, suñ borom di wax ne wa huwa allazi ansaa lakum sama wal absaara wal afidata xalilan ma tashkurun. Suñ borom nee na moom moo leen defal li nga xamante ni mooy gis, moo leen defal ak dégg, dégg njëkk, gis tege ci, Xam ak xàmme ak ràññee yooyu doog a ñëw, xamte ni yooyu ñoo jiitu. Te ni ko Alxuraan waxee fii rek, noonu ngay demee daal di koy fekkaat feneen mu waxee ko fa. Kon loolu yëpp di teg ne kiy bind, kiy wax, kiy jëf kenn te mooy aji kawe ji subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Kon dañ doon wax ci diggante rek li nga xamante ni moom mooy diggante science ak li nga xamante ni moom mooy Alxuraan. Te lii yëpp rek liñ ci jub rek mooy ñu xam maanaam suñ borom, di gis ay jëfam, xam ne mooy jëf, mooy def, mooy dindi. Waaw, te lépp rek maanaam mu ngi noonu. Ndax daanaka fi mu toll nii liñ ci jublu rek mooy maanaam ku ci jariñu rek, maanaam loolu daal lay jëriñaa. Ndax nit ki tamit boo nekkee ci àdduna di dund moom, da ngaa war a fexe ba maanaam loo xam nga tasaare ko, ñëpp jotaat ci, mën koo jariñoo. Waaye du question ne sax ngir wane fii wala wax fii wala kii wala wuti ay vie ni ko nit ñi defee. Déedéet, loolu jët yëkkatuñ ñëpp xool ko wala ñëpp déglu ko ak kan benn koo gis ñoo yem ci ñun. Li ci am solo rek mooy li ñuy def, ñu koy def ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax rek ñu ci sonn, waaye ngir wone ne Yàlla moom ku am la, te loolu moom jaral nañu lu ne, te luñ ci xam danañ ko wax, luñ ci xam danañ ko tasaare. Ndax doomu aadama bu faatoo ba làqu, jëfam yëpp dana dagg, waaye bokk na ci yay des de mooy xam-xam moom tasaare woon ba nit ñi mën cee jëriñ wala nit ki gindiku ci. Ndax ci àdduna rek da ngay gis koo xamante ni day wax ne ci àdduna, maanaam xam nga nit ki ni ngay fàggoo loo xamante ni daf lay jariñ ci sa biir àdduna bi, ak di wut yoo xamante ni dafa am lu ñuy wax active income ak li ñuy wax passive income. Active income mooy li nga xam da ngay dem di ñaq di jariñu ngir am ko. Passive income mooy loo xam da ngaa dem teg ko fe, masalan lu mel ni nga am sa bitig wala sa dara nga luye ko, chaque weer ñu la cay jox, nga xamante ni dëkku ne yaa nekk foofu di yëngatu, waaye nag toujours bu weer deewee dana ñëw ci yow, ñu jox la ko, vidé la ko sa compte. Loolu mooy passive income. Su ko defee loolu nag maanaam doon loo xam ne dañ la koy wër sa mbiri adduna yi. Noonu tamit jaam bi noonu la war a fexee góorgóorlu, nga xamante ni yaa ngi jaam Yàlla, yaa ngi sàbbal Yàlla, muy nekk ay yiw yoo xam ñu ngi la koy vidé di la ko defal ca sa compte ba nga xam moo ne yow la xiyaam. Noonu nga war a góorgóorloo di saare lépp loo xam ci lu baax, lépp lu mën a gindi nit ki, lépp lu mën a xamante ni mën naa jëriñ nit ki. Bis boo demee ba faatu, même say jëf bu daggee sax, dana am loo xamante nit ñi mën nañ ci jariñu, mu di la fekk fa nga tëdd ca bar sax di la jariñaat. Même booy dund sax, képp koo xamante ne jariñu ci rek, ñu doo ko vidé sa compte yomal xiyaam, boo demee fekk ko. Yooyu rek moo tax nit ñi di ñu ciy góorgóorlu yu mel noonu, waaye nag lépp rek maanaam mooy loolu. Kon loolu ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu ko liggéey bu mu nangu, boo xamante ni bu mu gërëm lay doon, boo xamante ni daray maanaam lu ci wattu dugg bu mu ci dugg. Suñu borom nangul ñu lépp ci baatin, ci zahir, ci barke ko sell ki. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon du tee danañ ci dikkaat waxtaanaan ci diggante science ak alxuraan, ni nga xamee noonu la science di dikkee di gën a leeral am mbiri alxuraan, di gën a leeral alxuraan ci suñu borom la bind, ci la jógee. Loolu dinañ ci dikkaat ci ay jotaay ngir mu gën a leer. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.